أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Saar woowu fa tabarakallahu, xanaa liñ ci cof du bare, ndax moom day wax ci biir saar wa suuratu Sayyidina Muhammad, ñi ni suuratul Qitaal, waaye ci biir ma nga naan: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وقد جاء أشراطها. فما لهم إذا جاءتهم ذكراهم. Fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin. Foofu moo ñu intéressé, dañu doon cof ci commencement saa bi, waaye gis nga ashratu saa, Borom subhanahu wa taala ma ngi koy tudd ci saar woowule, tudd na ci yeneen saar sax, donte as-saa wax na ko feneen fu mu naan: yasaluunaka ani saa'ati ayyaana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Innama anta munziru man yakhshaha. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa saa'atan aw duhaha. Sadaqallahu al-azim. Gis nga foofu mi ngi wax ci saar bi, fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin. Ña nga lay laaj yow Seydina Muhammad, ani saati, ci waxtu wa, l'heure de l'apocalypse, fii ma anta min zikriha, loo ko tuddee, nga xam ni saa waxtu wa man Yàlla rek maa ko moom, ndax Yàlla mooy ki koy jeexal. Ila rabbika muntahaha. Yow daal li nga am moo di avertir rek, innama anta munziru man yaxshaaha. Waaye nag li ma lay misaalal, ka annahum yarawna yawma yarawnaha, keroog dafay mel ni bu ñuy gis adduna bi tukki, lam yalbasu, dafay mel ni rek ak ngonta la. Allahu akbar. Aw duhaaha. Waaye nag comme mënuñoo wax moom Yàlla subhanahu wa taala, moom xam na ni Seydina Muhammad sax xamul kañ la àddina yi tukki. Waaye nag nee na indi naa ay mandarga. Seydina Muhammad ni yii fekk ñëwul, nee na saa bisu penc du agsi mukk, àdduna bi du tukki mukk fekk fukk yi ñëwul. Adduxaan Dajjal, Yaajuuj Maajuuj, jant bay fekk fële ca ghurubi shams ila al mashriq aw fi al mashriq, ak yeneen ak yeneen. Li ñu ci yitteel tey ji mooy Dajjal. Dajjal nag dafa wax ni moom Seydina Muhammad: maa bayna xalqi Aadama wa qiyaami saa shay'un akbara min ad-dajjal. Allahu akbar. Mu ni fi Yàlla bindee Seydina Muhammad ak fi àddina tukkee, fa muy bindee kon kële sax maa ngi naan Seydina Muhammad, waaye xam ngeen ni war ngeen rectifier de vous-même, xam ngeen ni maam Adama la, moom mi nga xam ne mooy Abul Bachar, le père de l'humanité, à partir duquel moom Adama moom la Yàlla bindee ñépp nag. Inna xalaqnakum min nafsin waxidatin wa xalaqa min, waaw, ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Kon nag yéen gëm leen ni man maa leen créé, ragal leen ki nga xamante ni moo leen bind ci benn doomu Aadama, ci benn nit, muy kan? Aadama. Waaye génn ci nag kan? Awa, soxnaam. Waaye nag def ca nag génn ci njaboot yu bare, góor ak jigéen. Kon ba mu bindee Aadama la wax ni ak fay àddina tukkee amul dara luy xew ci diggante bi lu gën a rëy Dajjaal. Kon nag ku nekk kay xanaa war a jëm am curiosité nag ni seet Dajjaal moom nag moom, mais qu'est-ce qui se passe? Gaa ñi mel ni dañu taxaw Seydina Mohamed, mel ni ay journaliste la ñu di laaj Seydina Mohamed ni ko waaw, moom fan la génne d'abord? Mu ne ko yaxruju min bayni Shaami wal Iraq, te diggante Shaam ak Iraq foofu la Dajjaal di génne. Mission mooy lan? Waaye du mission ndax Yàlla yónniwu ko, waaye moom ak tam jëfam mooy lan? Yàq ci kaw suuf rek fu mu mën a dem nag. Yufsidu fil ardi aynama zahaba. Kooku mooy pexe Dajjaal, yàq rek ci kaw suuf. Gaa yi nag ni comme day yàq ci kaw suuf, xam nga ki yàq moom bu tukkee dañ koy kenn du ko nam, mais bu fu nekkee dañuy yàq ni mu gaaw a dem. Moo tax ñu laaj Seydina Muhammad ni ko waaw, ñaata diir lay toog fii ci kaw suuf? Mu ne leen 40 yawman aw 40 yawman, 40 fan. Sama classe yi commencé seen xel commencé féex nag. Mu ne leen nag waaye benn bis bi yawmun ka sanatun, nee na bis bi nag dafa mel ni at, atum lëm. Mu ne beneen bis bi nag dana mel ni weer, weeru lëm. Waaye beneen bis bi nag ka jumaatin, dafa mel ni semaine rek. Waaye nag yeneen bis yi nag, à part 3 jours yooyu la, yeneen bis yi nag ka saairi ayaamihi ka ayaamikum haadihi. Yeneen fan yi nag comme bis yi ngeen xam rek, seen bis yi ngeen dundee 24 heures lay dundee comme ni ngeen ko xamee rek. Waaye nag fa tabarakallahu, moom Dajjal, yahuudu Isfahan ñoo koy topp. Yattabi'uhu yahuudu Isfahan, mooy yahuud yi nga xam ne les juifs de l'Iran, ñoom ñooy topp Dajjal yu bare nekk ay gàngooram nag. Xam nga buur boo gis dafay am ay gàngoor. Moom nag gàngooram ay juifs la ñuy jógee Isfahan, maanaam Iran actuel bi, c'est l'actuel Iran. Waaw, léegi nag ñoom itam ñu jaaxle. Suratuhu, gaawaayam moom, gaawaayu Dajjal lan la? Mu mel ni nag xef ak xippi ni leen gaaw na gaawaay boo xam ni àgg na ci bépp goxu àdduna bi ci xef ak xippi, simila ak saala, ni ko gaa ñuy waxee. Ñu ne ah, mu ni waaw, ba mu des nag, ba mu des Makka tax, ba mu des Makka ak Madina. Foofu nag man Yàlla maa fiy génnee képp kuy kéef yéeféer, képp kuy naafiq. Moo tax Dajjaal du am yoon foofu. Léegi nag gaa yi ni ko waaw, naka la ñuy def bu ñëwee moom? Muy bu agsee moom Dajjaal, bu agsee bu leen toog ci tax, bu leen toog ci yoonam de, ndax dafa am ñu doon wax naan afalaa nukazibuhu, est-ce que duñ ko téñal téñale ko ni ko yow mii nangam? Mu ne déet, bu leen ko xalaat mukk. Seydina Muhammad mooy wax loolu de, bu leen ko xalaat, ndax kenn mënu ko ci yéen. Moom kay buy agsi ci yow ngay weddi, buy agsi yow ngay, waaw, ndax Yàlla da koy jox pouvoir. Léegi nag mu ni Gaaw na gaaw goo xamante ni fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin, simila ak saala àgg na ci goxu àddina bi yépp, ba mu des nag fan? Moom des Makkata ak Madinatul Munawara. Nee na foofu man Yàlla maa fay génn jour boobu sax, jamono yooyu képp kuy naafeq dootu fa dugg, képp kuy yéeféer dinaa la fa génn. Mu mel ni nag ñu ni ko nag, kon ñun lan la ñuy def? Mu ne leen yéen kay dem leen ca kaw montagne ba, daw leen, bu leen taxaw ci. Lu tax? Dafa am fitna goo xamante ni ba ñu ñaa ngi laaj ndax nit la wala jinne la. Ala kulli xaal, boo ko gisee da nga yaakaar ni kii du nit, mënoo ko teg jinne, mënoo ko teg nit, waaye ànd na pouvoir yoo xamante ni nit amu ko, jinne amu ko. Moom boo ko xoolee ñu ngi bind si jébi kaafir. Am na ñaari bët nag, waaye benn bët bi nag mam sooxul ayin, dafa fattu. Benn bi lay gisee. Waaw, benn bët bi lay gisee. Waaye nag moom ci boppam ñu ne dafa sëq karaw, nekk ku tal, ku ceenaas, comme ni ko xale yi waxee si jamono. Allahu akbar. Xam nga ni kooku ku raglu la. Léegi nag ñu ni waaw, léegi moom fitnaam lan la? Mu ni nag moom dafay ñëw di sant gaañi, di daal di digal asamaan, ni ko asamaan tawal, asamaan taw. Gis nga de, ya'muru samaa fa tumtir wa ya'muru al arda fa tumbit. Fitnaam a ngoog. Moom danaan suuf, tabaarakallaahu, asamaan tawal, asamaan taw, suuf jebbil, suuf commencé jebbi ay garab. Waaye léegi kooku ku mel noonu bu la nee maa Yàlla doo ko gëm. Waaye léegi boo ko gëmee ne dugg safara, coow laa ngoog. Léegi nag, waaye nag alhamdulilah ba Seydina Muhammad joxoon nañu benn tegtal, nee na fa man adrakahu fala yaqra fawatiha surat al Kahf. Koo xam ni fekk nga Dajjaal, Dajjaal fekk na la fii ci kaw suuf, na nga jàng ubbiteeg Suuratul Kahf.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا.
صدق الله العظيم. Allahu akbar. La Yàlla waxoon ci Alquran rek, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Yow Seydina Muhammad, dinaa la sànni benn wax bu diis, mu di Alquranul Karim bi Yàlla wax ni law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amthal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Bu ko defee nag moom,
fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin,
dafay jaar ci benn dëkk. Ñu ni ko waaw, tegtal yi lan la?
Mu ni Dajjal bu rombee ci benn dëkk boo xamante ni kenn nekkatu fa sax, dafa naan ka axriji kunuzaki, génneel
say xéewal, génneel sa trésor. Bu boobaa nag da nga fa gis lépp lu mu dencoon ci kaw suuf, seen nag yeeg, seen gëléem yeeg, gëléem yoo xam ni dañoo duufa duufa duuf, macha Allah, lépp or ak li seen bijoux yeeg nga xam ni dafa ñu ko doxaloon ci kaw suuf, yépp daal dafay génn. Mu romb nag, gis nga nag, ñépp di ko sujjóotal nag, commencé nag mu ànd ak gàngooram ñoo xam ni macha Allah. Bu ko defee nag, Dajjaal moomu ne Seydina Muhammad loolu la wax ni moom mooy fitnaam. Waa mu ni nag nekk ci pexe nag, ana tegtal ya nag, ana nag shahada, témoignage moo ci def. Dajjaal kenn lay rey, moom la Seydina Muhammad joxe tegtal. Nuy benn rajulun, benn waaye la boo xamante ni ku gëm Borom bi subhanahu wa taala, mooy dajeeg gàngooru Dajjaal yooyu ma la waxoon. Gàngoor ya nag ni ko waaye foo jëm? Mu ni ko man damay jëm ci kii nga xamante ni moom dafa di yadda'i annahu ilahun wa yadda'i bima laysa fii, ma ngay woote lu nekkul ci moom, ma ngay woote ni moom Yàlla la.
Gaa ñi waaru nag ni mais kii dafa fontoo ñi ñëw la lan, mais rey leen ko. Am kenn nag ku benn waaye ci ñoom ni leen déedéet, bu leen ko rey, ndax Dajjal waxoon na ne ku leen di rey na nekk ci ndigalam, il faut que mu nekk ci ndigalam. Lawlaa donc loolu rek moo tax rey ko. Ah, ñu daal di ko jël nag yóbbu ko ci Dajjal. Balaa ñoo am temps sax pour naan kaa kalaame ko, moom moo njëkk a yuuxu ni ko yow affaakun dajjaalun, yow fenkat nga, workat nga, li nga wax dara amu ci. Yow Seydina Muhammad tegtal nañu la bu yàgg, waaye melokaan yi mu wax lii ma gis yow, yow mi moom nga. Mu daal di nag yebal gàngooram ya ni leen acca dagg leen ko. Ñu jël seen lu mel ni si daal di ko def ñaar. Dajjaal téye benn fii, téye benn fii, di ja di dox. Gars yi commencé di ko weddi, di ko gëm, ñii di sujjóot. Mu taqale ñaar yi, ñu nekkaat nit, ñu daal di nit ka ko doon weddi daal di nekkaat nit dëggantaan. Mu ne ko xanaa léegi gëm nga ma nag? Mu ne ko kallaa, gëmuma la, dama ni la yow fenkat nga. Lii man rek nga mën a def, lii mënatoo ko def keneen, te sa mënatoo rey kenn. Mu jël ko nag ni moom moo koy reyal boppam, jël benn jaasi ni moom moo koy reyal boppam. Ba mu defee nii, mu mel ni Yàlla dafa doxale përëm ci diggante baat bi ak jaasi bi. Bu nee nii du dagg. Xam nga ni xale bi moo tax Yàlla ku mu jox ngëm, fa man sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi. Ku Yàlla def ngëm ci yow, ku yàgg yàgg def Yàlla def l'islam ci yow, xam nga ni leer la def ci yow. Moo tax bu boobaa nag li tax ma wax loolu, Dajjaal dafa yor yeneen argument. Dafa am safara, safara googu mu yore ak ndoxam. Fa ama allazi yaraahu naasu naaran fa maaun azbun tayyibun azbun, wa ama allazi yaraahu naasu maan fa naarun tahriq. Nee na ndox mi ngeen gis ci Dajjaal yore ko, te ñi ñi yaakaar ni si na moom moo koy mooy nettali de, te ngeen yaakaar ni ndox la, nee na ko ca dugg rek safara su tàng jëpp moo lay lakk, moo lay lakk. Waaye nee na ndox moomu ba ngeen gis, ba ñépp a gis ni kii ndox la, maanaam safara ba ngeen gis ba ñépp a gis ni kii safara la, boo ci duggee rek day nekk ndox bu neex fa tabaarakallah. Li tax ñu def benn waqf foofu moo di Dajjaal ba mu meree gone gi da ko sànni. Xam nga ni nit doole bi nga am ba jël bi nit téek sa loxo sànni, loolu defe naa Sénégal gi kenn mënu ko, kenn nag mënu ko sànni 1 mètre, waaye da ko sànni mu daanu ca ndox ma, ca safara sa. Ñu ngi yaakaar ne lakk na, fekk déedéet, foofu nag ndox mu sedd guy. Ña kon weddi woon weddi nañu, waaye ñi nga xamante ni gëm nañu dañuy gëm. Dajjaal boobu nag nguuram foofu lay jeexee, ndax Isa moo koy rey. Isa bi nga xamante ni nag wa maa qataluuhu la Yàlla wax, wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu, rey ñu ko de, ils ne l'ont pas tué ni ne l'ont crucifié, rey ñu ko waaye daajuñu ko. Waaye nag Yàlla moo ko yëg yéege, mu war a ñëw nag jamono bii pour rey Dajjaal, waaye pour continuer mission Yàlla subhanahu wa taala. Ndax bu ñëw ci couleur l'islam lay ñëwee nag, dootul ñëw mukk ca chrétien yi parce que c'est révolu. Bii di ñëw nag mbokk yi, ñu àndoon ak yéen ci émission Mak TV, di leen digal li incha Allah li dig leen leen nii combat am ak yonent Yàlla Isa na ma koy reyee incha Allah ci li ñu ñëw bii di ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.